Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen xamal ne weer wi feeñu na démb ca Kidira ak yenn gox yoo xam ne feeñu na fa, waaye xibaar bi dafa xaw a yéex a yegg si Touba. Looloo tax, waaye weer wi feeñu na démb. Kon tey jii ci àllarba ji la benn fanu tam xarit, alxames suba ji bu dee séera tam xarit, ñu bàyyi ko xel. Kon tey jii ci àllarba ji di 19 ci weeru sulet, mooy 19 juillet 2023, moo doon benn fanu tam xarit, ñu bàyyi ko xel. Weer wi feeñoon na démb ci ay gox yoo xam ne ña fa nekk ñëpp xam nañ leen te vérifié nañ ko. Ñoom nag ba weer wi feeñee foofa ca ñoom, jot nañ ko wax fii ci ay kilifa, waaye xibaar bi dafa xaw a yéex a tas. Kon ne ñëpp maase xam ne tey jii ci àllarba ji la benn fan ci weeru tam xarit 1445. Kon dugg nañ at mu bees mi, ñu ñaan su borom mu def ci tawféex ak xéewal ak taraanga. Kon tey la benn fan ci weeru tamxarit. Démb ca Kidira am na ñu ko fa gis, ñu xam, ñu dëkk fii ci dëkk bi di Touba, ñu wér. Ñoom tamit bañ ko gisee jot nañ ko wax fii ñu ne ci dëkk bi, waaye ñi ñu ko jot a wax nag, xam naa ñoom ñooy xaw a yeex a joxe xibaar bi ba ñu defoon déclaration. Waaye ginnaaw bi jox woon nañ ndigal di xam na ne tey jii ci àllarba ji la benn fan, ñu bàyyi ko xel. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, ku ko gën a mën a yaatal ba ñëpp jot ci, incha Allah mu gën a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.